Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiicina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatul kiram, asxaab almaali, saadatul ulama, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki te dañu déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu àq te di leen bal àq, di ñaan Yàlla, yal noonu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Te lu siwaat nag yéen ci seen émission bi ñu tuddee waxtaani koor, te ngeen ci ànd ak seen mbokk Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye. Ginnaaw loolu nag, ñoo ngi noonu la ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko war, di ñaan Yàlla na sunu Borom subhaanahu wa taala faj aaju yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. Yàlla na nu Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqule, Yàlla bu nu yàqule. Xam ngeen ni waxtu wi démb ñu ngi woon ak Seydina Omar ibnul Xattaab radiyallahu taala anhu. Jot ngeen a ñam as lëf ci dundam. Gis ngeen réforme bi mu indi, gis ngeen civilisation bi mu indi, gis ngeen organisation islamique ak ni mu mettre valeur l'islam. Seydina Omar ni mu mettre valeur alquran ak institution yi, charisme ak fayda ak fulla ju mat sëkk ji nga xam ne Omar radiyallahu taala anhu amoon na ko. Mu mel ni xalifa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf. Loolu rek lañuy séentu ci moom. Li mujj nag mooy fi mu jaar fépp, way woo gis am na nu muy daanoo. Li mujj ci Seydina Omar ibnu Xattaab, démb ñamaloon nañ leen ko, mooy ni mu faatoo, ni mu génne àdduna. Ni mu génne àdduna, ku ko faat, nu mu ko faate, lu tax mu faat ko, loolu mooy avant dernier épisode. Ñi ko faat mel na mbooloo ci jullit yi, ñu wax ni ñoom gëm nañu lislaam, gëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ciw làmmiñ te gëmuñu ko. Loolu ñooñu ñoo ko faat. Ku ñu wax Muhammad Atlas wala Muhammad Atlas Asad, boo demee ci téere bu ñu wax Xulafaa Rashidun, nee na ñi faat Seydina Omar ibn Xattaab radiyallahu taala anhu, benn Perse, maanaam benn iranien, ak benn yahud ak benn nasaraan, ñii ñoo complot ba rey Seydina Omar radiyallahu taala anhu. Lu tax Omar ibn Xattaab bi muy yaatal lislaam, moom moo toj Iran, te mooy Perse Rome yi, dugg fa xeex ak seen buur ya, toj xàmb ya, damm kuur ya, jàpp seen buur ya. Buur ba fa nekkoon nag mooy Bahrasaan, moom la ñu jàpp, indi ko fii ci Madinatu Munawwara, ci xalifatul muminina muslimina, muy Omar Xattaab amirul muminina. Loolu moo leen naqari woon, mett leen lool te merloo leen. Moo taxoon seen pexe yépp mooy fexe ba rey arab yi ba ñu jeex takk takk takk, moo doon seen pexe. Rawatina Omar ibn Xattaab mi nga xamante ne moo leen jiite te tar lool, taruk lool ak taxawaay. Xam na ni jaamaarloo bi du leen arrangé. Li ñu mënoon def rek mooy fexe ba Def ay coup d'état ak i complot ba am li ñu bëgg ci xalifa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba loolu benn la ci li taxoon ñu complot ba rey Seydina Omar. Am na beneen yahud, moom mooy ki ñu wax Kaab ibnu Ahbaar. Kooku nag moo gën a bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wal yaasu billah, moo gën a mën a contre, ndax saa boo déggee ñu ni ñuy nettali histoire wala ñuy nettali wax ba ñu tudd ci Kaab ibnu Ahbaar, te jël téere bi te dem te xam ni lépp fen la, lépp ay sos la, ndax moom dafa dundoon ak yonent bi, fekkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi mu nettali na yonent bi nee na ma, fekk waxuñu ko dara. Soo dégg na man suuxal nañu téere sàngam ak xadis sàngam lañu ko man suuxal ak téere boobu dañ ko reyeeg yi ko war a mooy ku mel ne Kaab ibnu Axbaar mii moo daan sos ay wax, di sadd ay fen, di ko def, di wan ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax te waxuñu ko dara. Moo tax ñu ni saa booy lii rek ñu ne la Kaab ibnu Axbaar rek booy bu nga bàyyi soril foofu, xam ni dara du ci dëgg. Kaab mii bokk na ci ñi complot ba ñu rey Seydina Omar ibnu Xattaab. Kenn ki benn criminel majuus bu bon, ñu ngi tudd Harun Saan. Moom Omar da ko jàpp ci xare bi, xare Qadisiya, signé ak moom ay pacte ak ay accord de paix ak yu ni mel. Waaye lu mu mus a signé ak Omar rek trahir na ko, wor yonent bi. Lu ñu mus a bu jekko rek trahir, waaye bu ñu ko jekk bu jekkee dee rek wala mu jekk rek, bu amee point rek daal di trahir. Bi ñu ko jàppee nag indi ko ci Seydina Omar ibn Khattab, nii nag dañu ko war rey, ndax ku trahir l'islam dañ la war rey. Keroog bi nga xamante ne ñoom Abi Sufyaan trahiroon nañu seen pacte ak signature ba ñu defoon ci waa Banu Xusaa ngir Xusaata ak Banu Nafasa, la waraloon fatxu Makka mooy trahison ak wor yi nga xamante ni yàgg na ci ceddoy arab yi, ñu daan ko def ci lislaam. Mbokk yi, bi ñu indee Harun San mi ci Omar ibnu Xattaab, ñu war ko rey, dafa xool Omar, xool soldaar yi, mu wóor ko ni tey mënu fee mucc. Mu daan ni dama bëgg a naan, mar, dama mar, may leen ma ndox ma naan. Omar ibnu Xattaab daal ni indi leen ko ndox. Ñu indi ko ndox, mu xool daal ni du ma naan. Ñu ko lu tax? Mu ni su ma naanee, bu ma sëggee dañu may rey ci biir ndox mi. Omar ni ko garant naa la kenn du la rey, waaye nag xamal ne moom dañ la nar a rey, parce que majoos nga, yéefar nga, naroo tuub, daray lislaam ñoru la, doo wax dëgg, moo tax it dañ la nar rey. Waaye nag mën nañ la garanti diiru li ngay naan lépp kenn du la ci rey, kenn du la dara def dara. Jullit yépp daal ni ko na Seydina Omar kon jox nga ko garanti ni moom kenn du ko rey. Ñu daal koy jox ndox mi, mu commencé naan, di naan, di naan. Mu naanee ba pare, mu siggi xool Omar, xool jullit yi, daal di ni ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Gëm naa ne yàlla kenn képp la, maa ngi dëgg ak sama xol di wax ni yàlla kenn képp la, amul bokkaale, waaye maa ngi nangu ni yonenteel Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaam yàlla la te yàlla ko yónni. Ah, Umar daan niya mucc na kat, kon doonte waxul dëgg kon mucc na, ndax baat yi nit mënu ko tudd ci mboolum jullit ñu wëlbati ko di ko rey mbaa ñu di ko noonoo. Gis nga kon li nga daan jàngat mbooleem ñiy wax ñépp ni ay terroriste lañu, di dugg ci jàkka yi, di taali jàkka, di lakki église, dem fi njaboot gi nekk ñu leen rey, ñu naan jullit yi, jullit yi, jullit yi.
Xam nga ni du julit, julit du wax ashhadu an laa ilaaha illallah ba pare di jàkkaarloog mbokkum julitam di ko rey wala muy def ay terroriste. Ñu ko jeexaatee ba ci biir, bari na ko mbubboo jullit ni jullit la di def aw ñaawteef, ñu bëgg koo jiiñ jullit, waaye fekk na du jullit. Jullit dëgg du def lii. Jullit dëgg du dem ci jàkka di ko taal, ndax lu ko war a mën a naq di ba muy taal jàkka, lu ko war a mën a naq di ba mu dem ci jàkka fekk fay jullit bokkuñu pas-pas rek ñu ne dañ la war a rey. Am na lu ci lal, lu ci lalu, lu leerul. Jullit du def loolu. Amuñu moyen nag yu mën a miim, amuñu ay moyen yu ñu mën a setal. Waaye gis nga ñaawteef yu baree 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 bari ñu ngi koy jiiñ lislaam, islamiste, terroriste, intégriste, riste yu bari yooyu nga xam ni dañu koy askanale lislaam, te lislaam di diiney jàmm, lislaam di solution, lislaam indi stabilité. Système yu baree baree bari nit ñaa ngi koy copier di ko def, lislaam ko fi tëral. Ñu xëy xëy rek bëgg ko fay jëlee, bëgg ko fay faxas, wala bëgg ko ragalloo nit ñi, wala bëgg koo ñaawal, ba bëgg ñaawalub deram. Waaye gis nga léeg-léeg am fu dara xew rek ñu ne terroriste nangam rek, ña ca des ñëpp faq dem di gëstu ji lislaam mi ñu wax ni moo def lii. Moo tax yàlla nee na inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu xaafizun, maa ko wàccee te maa koy garde. Loolu moom lu wér la. Bi mu waxee ne ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah, Omar ibnul Xattaab daan ni kon mucc na doon te waxul dëgg. Te seen Sidna Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu mu saan takk xare, bokk na ci discours am yi muy jëkk mujj a wax avant soldats yi départ, mooy dafa leen wax ni bu leen gor garab guy meññ, bu leen gor garab gu sëq, bu leen rey borom xam-xam, bu leen rey xale, bu leen rey jigéen, bu leen gor garab. Ponkal mu sëq lépp ak kawar nag ne batt battara lànk ne doo ashhadu an laa ilaaha illallah, yeew leen indi maa ngeen dagg bopp ba. Loolu lañ naan moo daan discours bi. Omar daal ni ko nag comme nangu nga ni yàlla kenn la, nangu ni Seydina Muhammad yàlla ak yónni, kon dañu lay bàyyi ci Medina nga am liberté. Seydina Omar daal di koy yéegal nag, yéegoo ci ancien combattant yi, ñi xeexoon Badar, ñi xeexoon Uhud, xare Tabuuk, ñooñu seeni salaire yooyu yëpp Omar daal di ko fa yéegal ngir bëgg jàmm, di ko jox salaire bu baax, jox ko résidence bu baax. Loolu l'islam def na ko. Waaye ci ñu complot bañ rey Sidna Omar ci la bokk. Dama lay limare ñu ko def. Keneen ki mooy jaam bu bon bu yées, turam mooy Firouz. Moom nag Zanim la. Loolu laa wax démb ni la Zanim dafa di koo xam ni li ñuy wax ni daal Zanim daal moom xam naa naqari naa wax di ko tegginal, xam naa boo ne tappit baat bi dana am naw yu rëcc. Waaye daal Zanim nanu ko bàyyi noonu ba wéet mën ko wax ak ñi ñu tollool dégg-dégg. Ndax mënoo di wax ci diine ay mag jiitu la ci li ñuy wax, nga roy ko ci ñoom di ko wax, di ko waxee neneen nuñ ko daawul waxee ci bëgg a fés ak jamono. Lislaam daal dafa am ormo, am na tabu. Mag ñu bari bu ñu la mosaan di jàngal lax dëri yu daañu ko jekk-jekkal ba nga xam li ñu bëgg a wax, waaye xappit tappit bu yàggul la commencé xew. Lislaam daal bëgg na orma, bëgg na teggin, bëgg na yar. Kon Zanim la woon. Muxiira wala Walid ibnul Muxiira moo daan tëkku yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko wax wax joo xamante ne nii wax ju déplacé la, di ko wax wax joo xamante ne nii wax ju waxu tooñ la. Léeg-léeg mu ñëw daaj ci xale yi daa ni yow booy bañ na mooy sa bopp rek, te kat yonente bi lay wax de, moom la naan booy. Boo xamoon li ma xam, bis bu ma la waxee sa bopp di nga xam ni war nga maa moytu. Yow xam nga kan moo war a woote ak yonent, waaye du yow. Menaces yooyu la daan def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax dëgg yàlla muy loo xamante nag métti woon na yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ko waxee loolu rek mu bëgg a mer, bëgg a gis boppam. Benn bis nag Sunu borom ni ko bàyyil nag ma tontul la, xulool la. Ñu ko yow Muhammad, wala tuti kulla xallaafin mahinin, bul topp giñkat boo xamante nii lu mu giñ ay fen la, mahinin ku doyadi la, xamaasin foo ko fekk mi ngi rek a jow ko béexéexal, mashaan bi namimin, tànk mu seqi dox ci rambaaj la koy doxe, mën naa in li xëyri, kuy bañ njiw la, kuy tere aw yiw la, ku mu seen ngay def aw yiw mu tere la, ku mu seen nga ne maa ngi teral diw, maa ngi dimbali diw, maa ngi def naa nga mu la jaru ko wala mu la matu ko, koo xam nga ni ko bëggul aw yiw ci pénc mi. Mu'tadin, kuy jalgati la, asimin, ku bari bàkkaar la. Mu ni ko uttilin, borom maanaam uttilin, waaw waaw, la muy toogee daa rëy, la muy toogee toogukaayu góor, toogukaayu góor, maanaam loo toogukaay yee moo rëy. Te xam nga ni loo xamante ne taar la ci jigéen di xas ci góor, xam ngeen ko, waaw. Taar ci jigéen di xas ci góor ñaar la, mooy bi ci ginnaaw, bi ci ginnaaw taar la ci jigéen, toogukaay, waaw, bi ci kanam muy biir bi taar la, waaye xas la ci góor nag. Góor moom yi ci ginnaaw bu réy rek tabarkàlla. Sunu borom ni ko nag, ni ko moom utilin la, xott yi daa rëy. Baada zalika zanim nag, te itam zanim la, maanaam la mu yor daa gàtt, mënta jur, mënta jur doom. Xoolal ma lii rek. Wa in kaana zaa maalin wa baniin nag, donte nag am nay doom yi ñu ko askanale, doyul rek la mu yor moom mënta jot jigéen. Kooku isaa tutla alayhi ayaatuna qaala asaatiirul awwaliina, dof boobu ne jàng alquran mu naan lii suñu léebi maam, suñu léebi maam ya, kooku mooy zanim. Moo tax jaam bi di Firuuz, Walid ibnu Mughira moo ko moomoon, waaye Abu Lu'la, Abu Lu'la te tudd Asharwata, moom ku ñu wax Mughira ibnu Shu'ba moo doon boroomam, moo ko moom. Mughira ibnu Shu'ba moo ko moom. Moom mii nag sangam da ko doon sas, da ko doon sas xaalis. Bis bu nekk mu ni ko na nga indi ñaari dërëm, mu indi ñaari dërëm, moo xam da koy jaay, moo xam da koy yelwaan, moo xam da koy sàcc, moo xam, waaye bis bu nekk dana indi ñaari dërëm. Yi fi métti lool ci moom nag. Benn bis mu day Sina Omar ci marché bi, nuyoon ak moom, feeñu ko. Nga Sina Omar nekk njiitu dëkk bi, du tax rek foo jëm ànd ak gàngoor, kenn du la jege, jàpp na ñëpp ay saay-saay lu ñëpp ci sa kaw la ñu jëm. Loolu léegi la commencé am, léegi rek la commencé am. Am na ci ay sëriñ soo xam ne sax bu ñu dem marché, mais dañuy sonal nit ñi, fatt yoon wi yàgg say gàngoor fu nañu taxaw fa, vote buzz, dar la fii, dar la fa ca des, dungur yooyu daal léegi la xew. Waaye bu njëkk daal moom li doon sa garde corps mooy ak njub. Boo jubee xocc, nekk nit ku suupul, ku baax, ñëpp yéene la jàmm, ku ne bëgg laa xam, ku ne yéene laa teral, ku ne bëgg amante yow relation. Loolu daal moo doon arme bi ëpp solo ci kilifa. Mais léegi daal ngay gis kilifa goo xamante ne buy génn ànd ak quatre personnes, ñaar ci ginnaaw, ñaar ci kanam, buy dugg ci biti ñaar dugg, kee taxaw ci angle bi, kii taxaw ci angle bi, ñi taxaw ci biti. Boo bëggee dugg sax ñaare boo nooyee bopp ñun la xaar ba kilifa gi génn téye la. Yooyu ay àq la ak ay jalgati àqi doomu aadama, yooyu tegewul fenn. Mu daa boo demee ba mu wóor la ne ñemet wóolatoo yàlla, nitu diine nga di jàngale lislaam, nit ñi ñaw naw la ci lislaam wala ci laaj, nga dem ba wut ay garde corps ñu wër la nga mel na buur, jaratu ngay génn, toogal sa kër. Lislaam du demewul noonu, lislaam kenn du ko dunde noonu. Seydina Omar ibn Xattaab mooy deuxième xalifa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Di nga ma ne nag sa xëy na contexte yi bokkul, waaye nag itam même bu contexte yi bokkul, am na yoo xam ne moom ëpp na. Léegi nga gis ay événement, yoon yi xat, ñu fa laf ñépp ci benn côté ngir jënn jëmm rek muy jàll. Ñi doon jaay lalli Ñi yoon jàll taxaw, oto yi ñëpp ñu bloqué leen ngir jënn jëmm ji jàll. Àq jooju yëpp ak naaj wu tàng wu yëpp jënn jëmm bëgg koo gàddu, xaw ma nuñ koy lay la ci kanamu yàlla. Sina Omar mii day Ibnul Xattaab radiyallahu taala anhu, ba mu nekkee ca Madinatu Munawwara, moom da doon demal ba ca marché ba. Dox naa leen démb ni la Bizan buur la woon ci Perse yi, dafa ñëw ba soxloon gis, dafa bëggoon a gis kilifa jullit yi, seen buur bi. Ñu ne ko mooy kële ngay romb ca garab ga. Ñu ne mun leen romb ma fa kenn. Ñu seen Omar mu sóonu mel ni luy xaw a for bët. Ñu ne ko kee mooy njiitul jullit yi. Mun leen kee jeme na nekk njiital jullit yi, tooge nii kenn wuru ko, kenn sàmm ko. Daal ñëw nuyoon teg moom, xool Omar, Omar xool ko, mu ne ko xakamta fa adilta fa nimta. Li la may lii mooy atte nga atte bu jub, séddale nga séddale bu jub, sa conscience tranquille na, nit ñi wóolu nañ la, moo tax nga sañ lii, moo tax nga sañ nelaw fii. Waaye ñun ñi xam duñu atte atte yu jub, du ñu fal-fal bu jub, wóolu wuñu yàlla, gëm nañ ko waaye wóolu wuñu ko. Koo seen defe nga ne sa kaw la jëm, koo su yëkkati loxo nga defe nga bëgg ni defe ni tey nga dee. Ñàkk wóolu yàlla ak ñàkk gëm yàlla googu yépp nag dafa daal di commencé dellusiwaat. Ab jullit day gëm yàlla, xam ni yàgg nga fi lool te amooy garde corps, te di nga fi jóge lu yàgg te garde corps du fi nekk. Bari na ñu fi nekkoon ñëpp bu ñu musaan di génn motaar yi dar leen, tey seen bàmmeele fa ñu nekk kenn newu fa. Bu guddee ñoom képp ñoo fay nekk ak seen jëf. Koo xalaat loolu nag war a mën a moytandiku yenn yu ëpp yi nga xam ne ay euphorie la. Waxuñu nag ni doo wut sécurité, waxuñu ni doo wut sécurité. Sécurité alaa kulli haal mën ta ñàkk, ndax boo dee porteur de voix war nga ànd ak nit ñu yiw ñoo xam ne daal danañu am àq ju ñu jox nit ñi, danañu am itam àq ju ñu jox yoon wi, ndax yoon wi dafa am àq, nit ñi am àq, ku ne am soxla booy doxi, yow nga am sa soxla booy doxi, waaye dox sa soxla tax ñëpp seen soxla tardé. Loolu nag jar naa xoolaat nag, jar naa xoolaat de. Omar ibn Xattaab radiyallahu anhu dajeeg virus mi mooy lu la, mu ni ko dama bëgg nga wax ak sama sang ndax li ma teg diis na. Mu ni ko lu mu la teg? Mu ni ko bis bu nekk 2 dërëm la may laaj. Mu ni ko looy liggéeyee? Mu ni ko yett, ab lawbe laa, dama yett. Mu ni ko looy jaayee gënn? Mu ni ko gënn 2 dërëm laa koy jaayee. Omar ni ko yettal ma gënn, dinaa la jox 4 dërëm, dimbalee la ko ngir nga mën a gaaw jël sa bopp. Omar nag dal di woo nag sangam, ñu ko nag woye falal sa jaam ki la yàlla booleel, woye falal liggéey bi ci moom. 2 dërëm bis bu yàlla sakk métti na, cher na te jafeñ na, dawalal yërmande. Waxtaan ak moom, waxtaan ak moom ba ñu woyofal liggéey ba. Kooku ci ñi rey Omar, Sina Omar ak njëkk gi ko Sina Omar defal lépp, saay-saay bi ci ñi complot ba rey Sina Omar ci la bokk, du nitu dara. Am na keneen ku leen ñeenteel, kooku nag moom ab nasaraan la, maanaam chrétien la, turam moo doon Jafina, Jafinatu Fayruuz. Jafinatu moomu nag ci ñuy rey Sina Omar ñi ko complot ci lañu bokk. Kon da naan Jafinatu, Fayruuz, Xarnu Saan ak Kaab ibn Axbaar, benn yahut, benn nasaraan, benn perse, benn majuus. Ñii ñoo fexeel Sina Omar ibn Xattaab ba rey ko rey mu métti ci complot ak i wor. Benn bis ñoom ñii nga xam ne ñoo rey Seydina Omar ibn Xattaab dajale nañ ci benn barab di waxtaan ak di tëral seeni plan ci ni ñu war a fexe ba exécuter ordre bi pour mën a rey Seydina Omar. Waaye Omar ibn Xattaab radiyallahu anhu yëgu ci dara, jullit yi yëguñ ci dara, fooguñ ci dara. Li naan Mënuñu fu nekk nga teg fa gendarme, mënuñu tamit fu nekk ñu teg fa policier, ndax saay-saay moom day yoot. Kii yoot nag te xamoo mi ngi yoot, toujours mën na pexe, mën na joy pexe, mën na ñàkk bañ a joy bu ci Yàlla àndul. Abdurahman ibn Abubakar Sadiq bett na leen benn bis ci benn barab bi xale bi ne tëll, ñoom ñëpp dañoo tiit ni bërët. Bi ñu jógee taxaw mel na lu tiit du xool, waaye xale bi jëliwul. Xale bi jëliwul. Benn paaka bu am ñaari cat bu gudd daal di wadd ci Fayruuz. Abu Lu'lu yi nga xam te ni moom la Omar ibnu Xattaab doxal ci sangam, ba sang bi ni ko dinaa wàññi li ma lay laaj, te Omar ibnu Xattaab yetloo ko gënnu 2 dërëm, mu fay ko 4 dërëm ngir dimbalee ko ngir mu ne moom boppam. Paaka bi ci moom mii la wadde ci jooy jamono. Waaye Abdurahmaan ibnu Abubakar Sadiq taxul mu ñaaw njort ci dara, taxul tam mu ni ah ñii da xëy na nangam ak nangam, moom daal romb na leen rek. Léegi nag nan lañu reyee Seydina Omar? Buxaari yi wax na ci ay xadis yu bari, ndax waxtaane histoire yi moom dafa metti, ndax li mu tax mu metti, da ngay dajale ay xadis, dajale ay téere, déglu ay waxtaan, dajale yépp ba mu wóor leen lii leer na te wóor na, nga door cee dugg. Buxaari yi nee na Amru, ku ñu wax Amru nee na événement bi mi ngi amee woon ci jullik suba. Jullik suba la woon, ñu ñëw ci jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na man Amru kenn nekkul sama diggante ak Omar ibnu Xattaab radiyallahu taala anhu ku dul Abdullahi ibnu Abbas radiyallahu taala anhu, kenn kooku képp moo tax sama diggante ak moom. Omar daal di jubbanti sàpp yi. Bu ñu musaan nag di julli dañuy régler sàppe yi. Bokk na ci sarti imaam, bala ngay kàbbar nga régler sàppe yi ba ñu rogg ni sawu taraasu wasadul xalal wala taxtalifu fa taxtalifa qulubukum. Yu bare bare bari xeeti waxin yu bare bari imaam daanaka wax. Lu waral loolu? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun ra'iyatihi. Képp kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la, te kenn ku ci nekk li nga doon sàmm daañu la laaj noo ko doon sàmme. Looloo tax fal imaamu raa'in, imaam ab sàmm la, huwa mas'ulun an raayatihi, daañu la laaj li nga doon sàmm noo ko doon sàmme, rawatina ci sàppe yi. Moo tax sàppe yi fi ñu war a tàmbalee ci diggi beeg, am na ñoo xamante ne ci wet gi lañu tàmbalee, waaye lu mu ci mën a doon rek na nekk dalil ak waxtaan. Sàppe yi nekk sàppe yu jub. Inna fi tasfiyati sufuuf min tamaami salaat, ni sàppe yi mate bokk na ci liy mottale julli gi. Omar ma ngi naan istawu, ni ñu taxawee rek mu ni istawu istawu. Ci foofu nag booba fekk na Abu Lu'la bocc na paaka ba taxaw ci biir mbooloo mi. Omar naan tasawu istawu. Moom daal ña ca biti doon xaar kabar bu Omar ibnu Xattaab war a kabar. Loolu daal ñoom amuñu lu njëkk rek diggatuñu baat Omar. Omar bu musaan di julli suba, bu xasee ba ni allahu akbar, bu jàngee faatiha ba ci ba ni wala dooliin rek, picc du sab, dara du sab, yépp nan teg. Bokkoon na ci nag yi ëpp ci li mu daan jullee Seydina Omar ibnu Xattaab mooy surtu Yusufa, saar yooyu jàpp surtu Namli yu ne mel, yooyu la faral daan ëpp lu mu daan jàng ci julli suba. Ndeysaan ña ca biti doon xaar dégg kabar gu neex gañ daan bañ daan miin ci Omar, doon xaar saar yu neex ya ak baat yu rafet ya Ci alquran ñu daan ko dégg, ñoom lañu dégg-dégg rek yëg na xatalanil kalbu aw akalanil kalbu, saay-saay bi rey na ma wala xaj bi lekk na ma, xaj bi lekk na ma, xaj bi lekk na ma. Wallaahi loolu daal la ñu dégg rek Omar ibnu Xattaab di ko wax. Abu Lu'lu'ata bi mu dëbbee paaka Sidna Omar, nit ñi naan jàpp leen, jàpp leen, mu xàll bocc paaka bi, jam na ko 14 nit, juróom-ñaar yépp dañoo dee ak Sidna Omar ibnu Xattaab. Xoolal ma lii, benn waaye daal, benn jullit moo ko baddax benn xeej, ba mu ko baddaxee xeej bi mu daanu, ñu door ko jekkali. Wax nañu sax ni moom moo rey boppam ndax bañoon a wax complot bi ñen ak ñen ñoo ko def, pour ñu bañ a xam ni moom moo rey Sidna Omar. Dafa daal di jekkali boppam, dëbb boppam papa. Kon 10 nit, juróom-ñaari nit dee nañu ak Sidna Omar, muy juróom-ñetti nit yoo xamante ni ci biir jàkk ji la. Moo tax saay-saay saay-saay dafa doy waar, saay-saay musiba la. Moo tax ji julli ji ci jàkk ji te yàlla rek yóbbu la, jarul yóbbu wet. Julli rek jarul yóbbu wet, julli jarul yóbbu jaasi, jarul yóbbu paaka, jarul ànd ak gàngoor. Comme yàlla rek ngay wuti, jarul fa yóbbu ne bu fekkee bëgg nga jàmm. Am na téere bu ñuy wax Abdul Hamid Juuda, nee na am na ku naan asalaat asalaat qad talaati shams, ndax booba kër kër ji jàkka ji fees tel, ñëpp nan kër kër kër, jam nañu ñii, xal na ñii, ñii ngi tëdd, der jàngi tuuru, waaye waxtu wi moom jullee gunu ko. Am ku naan asalaa asalaa qad talaat shams, asalaa qad talaat shams, jant bi fenk na, na leen julli nag, jant bi fenk na, na leen julli, jant bi fenk na. Ci noonu rek Sidna Umar ibnu Xattaab daan ni afin naasi Abdurahman ibn Awf, mu ndax Abdurahman ibn Awf mi ngi ci mbooloo mi? Ñu ne ko waawaaw, mi ngi ci mbooloo mi kay. Mu ni ko fal yusalli bi naas. Abdurahman jiital mbooloo mi, jiital mbooloo mi, nga jiitale ñu julli, lu ñuy wax ñu door koy wax. Abdurahman dal di jiite nit ñi, jàng saar yu gàtt, nit ñépp ndeysaan naan Omar, ana Omar, allah allah, subhanallah ya Omar, subhanallah ya Omar, subhanallah ya Omar. Ñu daal di sëlmal. Omar daal di woo Ibnu Abbas ni ko ana ku ma rey? Mu ne ko benn jaam bu bon boo xamante ne jaamu Muxiirata moom la. Omar daal ni qaatalahu llah, laqad amartu bihi maarufan walhamdulillahi allazi jaala almayta bi yadi rajulin yad'u al-islam. Omar daal ni Abbas, ki ma rey kan la? Mu ni ko jaamu Muxiira de moo la rey, moo la def nii. Mu ni yal na dee, yal na torox. Pourtant de jëflante na woon naa ak moom jëflante bu rafet, pourtant de nji naa ko tranga, pourtant de yëguma fenn fu ma jalgatee ak xam, yëguma fenn fu ma ko defee lu war a tax mu def ma lii. Waaye alhamdulillahi allazi jaala al mayta, maa ngi sant yàlla mi nga xamante ni moo def sama ruux, sama bakkan bii, ki ko génnee àddina ku génn topp la, ku bëggul lislaam yéefar la, ndax bu ko julli defoon dina ma gën a metti. Ndeysaan di xar-xarle. Omar daal ni Ibnu Abbas, lii lépp waxoon naa ko Abbas sa baay, waxoon naa leen ni leen bàyyi leen jaam yi nga xamante ne ñoo jógee Iran yi ngeen di jënd leen indi fii, ndax waa Iran seen ngëm dëgërul, seen xol wow na, ceddoo la ñu gën a jege, ñaawteef la ñu gën a jege. Waaye gis nga rek tey ne médecin après la mort. Ibnu Abbas ni ko nañu rey ñépp, kenn bañ a des, nañ leen rey. Omar daan ni ko kaddat ka kaddat ka Baadama takallama bi lisaanika wa salla qiblatukum wa xajju xajjakum. Jafe na nu ngeen ko noo leen noo ko mëne, mënatu leen ko, wees na. Ginnaaw boo xam ne ñëw nañu fi ba dégg suñu làkk, loo làkk ñu xam ko, bokk ak ñun suñu aada ak suñu cosaan, bokk ak ñun suñu diine, di làkk arab ni ñu koy làkkee, di julli ci suñu xibla, aj Makka ni ñu koy aje, noo leen mën a tey génne ci dëkk bi? Man doo leen ci génne. Ndeysaan, ci noonu rek nag ñu woo benn médecin nag, woo benn docteur. Docteur bi ñëw leen indi leen benn zéro, benn zéro bu xaw a xonq, xaw a mel ne bisaab. Ñu jox ko moom mu naan. Zéro bi ànd ak deret ji di génn, mënuñu xàmmee zéro bi ak deret ji. Docteur bi daal ni indi leen soow. Ñu dem indi bi ay soow. Ndaka ñu indi soow mi rek, Omar ibn Xattaab daan ni sadaqa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, qaala fi xaqihi ya Omar, axiru shurbuka fi dunya allaban. Ñu ni soow mi, Omar naan ko, soow mi jaxasoog deret ji di génn. Omar daal ni alhamdulilahi rabbil alamin, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na dëgg, wallahi wax na dëgg. Néewoon na ma sa mujjug naan, li ngay mujj naan génn àdduna soow lay doon. Kon jàpp naa ni kon samay fan yu mujj maa ngi ci. Li ngi noonu rek ndeysaan, benn xale dal ni yaa Omar, abshir, yow Omar bégal, bégal te sant yàlla. Ànd nga ak rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi yàlla bi alayhi salaatu wasalaam, ànd nga ak moom ci njëkk ak teraanga. Nga gëm ni yàlla kenn la, di ko dimbali, gëm ko, nangul ko ba mu gërëm la. Yàlla moom mu boole ci asharatul mubasharun, fukki nit ñi mu doon lim ni ñii ay jëmu yu dem àjjana lañ te deewaguñu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku ko jiite julli sa yaram araamal na safara te jiite nga ko, ku mu jiite sa yaram araamal na safara te jiite na la. Allahu akbar. Mu ni ko xeex nga Badar, fekke nga Badar, ku lekkandoog moom te lekkandoo nga ak moom, lii lépp nga gëm ko moom képp, gëm ni yàlla ki yónni, ñu boom la tey dañ laa rey ci biir jàkka ji ak tooñ la. Loolu ak sant yàlla la Omar, xanaa nga dajeek suñu borom rek mu daal lay fay nga dugg àjjana la ñu yaakaar. Omar ibnu Xattaab radiyallahu anhu daal nii ana Abdullah ibnu Omar, te mooy doom ji. Mu ni ko maa ngi nii. Mu ni ko calculel ma samay bor, bor yi ma am calculel ma ko lépp ba mu mat sëkk. Waaw, ñu calcul bor yi mu yegg ci 85 000 dirham. Omar daal ni ko kon yow yaay sama doom, seetal li ma am ci alal ñu fay sama bor yooyu. Su ko matul ngeen dem ci sama xeet ñu fayal ma sama bor yooyu. Bu ñu ko mënul ngeen dem ci waa Quraysh ñu fayal ma sama bor yooyu. Bu ñu ko mënul nag bu leen dem ci keneen di ko diis, ndax ñii ñooy samay mbokk. Yow Abdullah ibnu Omar sama doom, na nga gàddu bor yi, def tout nga fayal ma ko. Ndeysaan dani ana Abdullah ibnu Omar? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ko dawal demal ma ca Aïcha, nga ni ko Omar dey mooy tiisu bëgg bu génnee àdduna ñu indi ko ci ñaari xaritam yii nga xam ne ñoo doon ay àndaaleem, su fekkente ni man nga ko may loolu. Ndeysaan ni ko nag bul ni amirul muminina, bul neeti président de la république comme dee naa ba pare yoratuma gàddu mbiri jullit yi, léegi neel Omar képp tout court. Abdullah ibn Omar bi mu dikkee fekk na Aïcha ndeysaan di jooy, ndax ba mu déggee ni dañoo jam Omar ci jàkka ji.
Addunam yépp tukki, yëg ni tànnee fi àdduna yi ñu ci bari ñu ngi dem. Ginnaaw bàyyam bu borom këram ju bu baax jooju di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak bàyyam bu tedd boobu de Abubakarin Sadiq, ki leen ñetteel mooy Omar ibn Xattaab, ci dëggoog fit ak ñeme ak xam li muy def. Mu yëg ni kooku rek tabaarakallaahu moo ci des. Aysa jooy, Omar, Abdullah ibn Omar jooy, daal ni ko barab bii de dama ko réservé woon pour sama bopp, waaye nag moom jox naa ko ci xol bu sedd guy, na fekki soppeem yemu daan fekki, radiyallahu taala anhu. Mbokk yi ñu déglu, ñu teg foofu suñu baaram, incha Allah ba suba ak jàmm. Ñu xool nag demuk Seydina Omar radiyallahu taala anhu nu muy mujje ak lan la ñu mën a jàngee ci xisab Seydina Omar radiyallahu taala anhu. Jërë ngeen jëf. Ñuy xaar Oustaz Alioune Sall, suñu soppe bi, suñu sëriñ, suñu lépp. Ñu xaar ko mu ñëw nag moom tam ci tafsir bu am solo bi muy def. Jàngalekat la. Bu ñu paree ñu jox sëñ Mbàkke Sylla, ma nga ne la may seen. Macha Allah, di gërëm suñu sponsor yi ñu àndanteel ñoom ñëpp. Yal na Yàlla barkeel leen, yal na Yàlla taxaw leen te sàmm leen. Pape Abdoulaye Dieye moo nekkoon ci technique bi, seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye moo nekkoon ci waxtaan wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.